Waaw.
Léegi rek may dugg si.
Ndeysaan.
Mi ngi naan mi ngi xaar jotaay bi.
Ibrahima Bokum universel.
Noo ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Di ko jox wàcc waayam.
Yàlla na ko Yàlla dolli wér.
Amiin ak njabootam gépp.
Wallaay ndeysaan. Di nuyu nag soppe yëpp, Serigne Saliou.
Soppi yëpp, wallaay ndeysaan.
Waaw, di bég nag ci dellusiwaat ci jotaay bi.
Waaw, wallaay wallaay.
Jërëjëf.
Waaye Alaaji Boubacar, bala ñoo yëkk tàmbali jotaay bi, maa ngi ndokkeel bu baax nag waa kër Sëriñ Mor Mbaye Cissé gépp ci sunu bis bii nu génn di la 31 décembre.
Ndeysaan. Wallaay waaw, yaatu woon na lool tubaarkàlla.
Wallaay wallaay, yow fekke nga lépp.
Wallaay ndeysaan.
Ñuy teg ndokkeel gi ci loxo la Sëriñ Abdou Lahad Cissé mi xalifa Sëriñ Mor Mbaye Cissé.
Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amiin, ak mbooleem rakkam yëpp, Sëriñ Soxna bu Sëriñ Ali ak rakkam yu soxna yi jigéen yëpp. Waaye soxna mi Cheikh Cissé sama ndey, maa ngi ko ciy beral ak ndokkeel.
Yàlla na ko Yàlla yokk wër.
Waaw, ndax moom ca këram laa doon amalee cant ga.
Wallaay wallaay.
Waaye ci sa njiit yow mii teewe nga lépp da ànd koog nun.
Dëgg la, dëgg la.
Kon noo ngi leen di ndokkeel, di ñaan yàgg koo fekkee.
Waaw, di la ndokkeel baax yow itam nag.
Waaw wallaay, waaye noo ngi ciy sant ñëpp nag, ñëpp ñoo xam ne ànd nañ ko nun, muy ñi ci réew mi, muy ñi ci bitim réew.
Waaw, dina taxawaay wi rafet na. Dëgg la,
Képp koo xam ne ànd nga ko nun rek, noo ngi la ci ndokkeel di la ci sant.
dëgg la.
Waaye yow mii ñu ngi la ciy beral sa cant bopp, ndax taaral nga bis ba lool.
Waaw, loolu sunu bis la, loolu sunu bis la, loolu sunu bis la, loolu sunu bis la.
Waaw wallaay ndeysaan. Waaw, waaye Alaaji Boubacar, mel na ni nag jotaay bi ñu fiy jógee ñoo ngi doon jeexal njariñul gàmm. Ndax laataa nuy ñëw ci njariñul gàmm, fekkoon na nu nekkoon ci gës bu bi ñuy jub gàmm gi, ñoo ngi doon waxtaane xasida ak Sëriñ Tuubaa gii di gës bu ba amoon ca fun toll.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye ba na ca tollee nag dañoo jàppoon ba xanaa mooy teg ca sunu baaraam. Auditeurs yi ak téléspectateurs yi sax ñu bari dañoo jàppoon ne gës bu ba dañ caa noppi.
Dëgg la kay.
Fekk déedéet, daa am lu fi jaar ndax actualité bi.
Daa bari na ci commentaire yi.
Waaw, bari na ci commentaire ñu naan waa gis bi moom kañ lay yegg.
Waaw.
Fekk ne yoo ndekete bi nu duggee ci gàmm gi dañ doon waxtaane nag njariñul gàmm. Mooy bu nu jógee ci gàmm gi lan lañ mën a jàngee ci njariñul gàmm ci jullit bu gàmm. Njariñul gàmm nag andi woon nag juróomi point yoo xam ne booba rek ci la nekkoon.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla, waaw waaw.
Tubaarkàlla, mu mel ne nag topp nañ ko ba mu mat. Bi mate it benn actualité jaar fi te muy aadaabul ixtilaaf.
Dëgg la.
Ndax réew meeg ni mu yëngoog xëccoo beeg position yi.
Waaw, réew mi kenn ku ne la nga gëm mën nga koo défendre lool, waaye défendre ko nag bu mu tax nga xeeb ngëmu jàmbur.
Wallaay ndeysaan. Wallaay wallaay. Déedéet.
Yow nekk ci rek.
Nekk ci rek. Loolu nag jot fee jaar mu laajoon leçon. Ñu defoon ko jotaay boppam.
Dëgg la.
Waaye mu mel ne kon dañuy tegeti, dañuy dem tegaat sunu baaraam fon teggee woon sunu baaraam ci gës bu ba.
Dëgg la.
Mel na ni gës bi nag duggoon nañu ci mission yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye bala ñoo wëy damaa jàpp ne il faut nu daal di fàttaliwaat tuuti ci gës bu bi fan tàmbalee woon ba fan yemoon, ñu doon topp daal di duggaat jotaay bi, nu mën caa tegaat sunu baaraam continuer.
Waaw waaw. Bu ko defee ñi doon topp daal di duggaat ci jotaay bi. Wax nga dëgg. Dëgg la.
Alaaj Boubacar, gis bu nag daa doy waar.
Waaw, daa yéeme lool xasida googu.
Waaw, gis bu xasida goo genn xasida rek la.
Sëñ Tuubaa lu mu bind yéeme na, ndax loo xam ni fa wax Yàlla yiy toxoo lay toxoo, loolu yéeme na, waaye rawatina jës bu nag.
Ah, loolu yéeme na, rawatina gës bu. Ndax gës bu kat waxoon nga nu ne bu fekkoon ne Sëriñ Tuubaa daa wàcc ci kaw suuf, demul ci géej gi, demul gànnaar, seexulu Seex Ibra, defulul Maam Cerno, waaye gës bu rek la jot a bind ta dem ba yomal xiyaam du am moroom.
Wallaahi. Déedéet. Ba yomal xiyam du am moroom.
Waaye gës bu dara doy sëkk,
Jës bu moom daa bokk ci li ber Sëñ Tuubaa.
daa bokk ci li ko ber.
Waaw, daa bokk ci li nga xam ne fu ñu ko tuddee rek yëg ni sëñ bi moom ku beru la ci ay mayam.
Wallahi ku beru la ci ay mayam. Ndax gis bu da cee ni mu ci woyee yonente bi, bu doon ku nuy jekku la nga ne moom moo jekku rasulullahi.
Dëgg la. Sallallahu alayhi wa sallam.
Gis bu daa gën a firi la taxoon mu ne xoloo mi wa xirfaani bikallaahu xaadaha ilayya fa antal muntaxa wa samay saxu xalaya li wajhillaahi jalla jalaaluhu lakka dahar am daahun masayaaka tarfahu.
Bikallaahu xaadaha. Dëgg.
Yàlla mi def yonente bi lim doon moo ma xamal kan mooy yonente bi ak lan mooy yonente bi.
Dëgg la.
Xamewuma ko ci siire yi, xamewuma ko ci téere yi, nettaliwul ma mbiram rek ma jàpp.
Dëgg la.
Waaye ndax loolu lu ca nekk daa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem.
Dëgg la.
Waaye sunu borom mi def yonente bi lim doon, def ci moom lim ci def, moo ma informé kan mooy rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Daa ne ba tax na ma warlu bind ci moom ay tagg yooyu mooy wane ak màggam.
Nga xam ne tagg yi du dara lu dul loolu Yàlla def lu koy taaral ci bëtu nit ki, lu koy ndax mbir dana am valeur te yow mi koy xool doo ko xam.
Ñu koy taaral ci bëtu nit ki. Doo ko xam.
Nit dana am lu am valeur loo xam ni addinaam mi ngi ci, àllaaxiraam mi ngi ci, waaye réere gi dana tax du ko xam te du ca jariñu.
Wallahi. Du ko xam te du ca jariñu.
Waaye jës bu nag dafa ñëw di ñu lu ñu Yàlla doon junj du ñu ko joxoñ, jës bu daa ñëw andil nu ko.
Andil na ko.
Ndax ci jës bu bi yaa ngi wax léegi ci muxaddimaat bi, Sëñ Tuubaa day wax yonent bi xaddamta bi taqdimil xali yaa rasulana.
Yaa rasulana. Wallahi.
Yow yonent bi da ngaa jiitu. Ñu ne ah, kon yonent bi xëñ na da doon rawante ba jiitu. Sëñ Tuubaa ne yonent bi bokkul ak ñi doon course, ndax course moom lu mu rëy rëy boo jëlee payit mel na ni ci nga bokk.
Départ ba sax yaa ñëpp a yem.
Départ ba yàgg ñëpp a yam. Kon arrivé bee la ber. Sëñ Tuubaa nag nee na yonent bi ca départ ba la beru, ndax moom bokkul ci ñi départ.
Déedéet.
Ñu ne ko nu mu jiitoo, mu ne bi taqdimil xal yi, bi Yàlla jiitoo rek la yonent bi jiituwaale, ndax réalité mi ngi ci biir leeru suñu borom.
Waaw, ci la ko jiitale. Wallahi ndeysaan.
Loolu nag jës bi da koo junju.
Gës bi da koo junj.
Jës bi dafa bari wet Yu mu junj ci yonent bi, yoo xam ne ab jullit da koo yitte woo xam. Ndax sëñ Saliou, yonent bi mbir mi.
Mooy mbir mi.
Boo ci xasee gindi ko ci xam-xam, dootoo diingat.
Déedéet.
Képp koo dégg muy diingat, daa xamagul yonent bi.
Xamagu ko.
Képp koo dégg muy défendre ngëmam, di xeeb pas-pasu jàmbur te pas-pas ba wékku ci Yàlla, daa xamagul yonent bi.
Xamagul yonent bi.
Waaye boo demee ba xam ci yonent bi salaay salaam, dana am yooyu dana ne ci yow, yoo xam ni da nga mën a aadaabul ixtilaaf dina mën a nekk ci yow. Wet yooyu nag bokk na ci li xam le ne yonent bi daa am wet gum nu feeñoo, waaye la mu doon loolu kenn mënu koo xam.
Kon koo gis muy wedd ay maqaama ak i daraja yu wàlli yu yor baa mu wax ko, boo gisee mu koy sikk saka daa xamul yonente bi.
Bari na ci lislaam loo xam nit da koy def wala mu koy weddi, ñàkk xam yonent bee tax.
Ñàkk xam yonente bi la.
Léeg-léeg nit tudd mayam may wa rëy lool, nga jeex ko ci taarix gisoo ko, nga weddi ko, fekk ñàkk xam yonent bee tax.
Ndeke yonente bee.
Nekk yonent bee, waaye daa feeñ ci beneen facette. Xam waxoon nañ ko fi.
Wallahi.
Yonent bi li ne ci moom xajandoowul ci jenn jëmm. Moo tax Yàlla def 313 prophètes. Fi ne Souleymane kattanam nga yonent bee, waaye xajandoowul ci jëmmi Muhammad.
Yonente bi.
Moo tax Yàlla ne Souleymane, yow téyel ma jinne yeeg jinne yeeg yooyu, yow téyel ma leen, xajul ci 63 ans yi.
Wallahi. Ndax xajul ci 63 ans yi. Mu ne ko gardel loolu.
Waaye fi ne Yuusufa taaram ba yonent bi la de, waaye xajul woon ci jëmmi Muhammad.
Yonente bi.
Moo tax Yàlla ne ko Yuusufa feeñalal ma wet gii ci yonent bi.
Feeñal ko.
Daa mel ni ma yor yére yu bari, mënuma koo solandoo, waaye damay ku ne ma jox la benn rek, ne la sama mën a sañse dama koy wanee ci diw ak ci diw ak ci diw.
Waaw, dëgg la.
Moo tax ñëpp yonent bi la
Nga xam ne ku ni diw sa yére beek rafet, ndeke daa wax sa yére bu rafet.
yonent bi lay tudd. Waaye sëñ Saliou bi wal bi aw anbiyaaw yi jeexee, Yàlla dañu ba léegi mbiri yonent bi jeexagut, xajandoowul ci yonent yi.
Jeexagut ndax du jeex. Wallahi.
Léegi kon xutb yi ak wàlli yi dama ne ma koy feeñal ci ñoom, ku ne ma lay solal ay cër ci yonent bi. Léeg-léeg nga dégg nag benn wàllu Yàlla wax may wu rëy, nga bëgg koo weddi ndax gisoo ko woon ci yonent bi, fekk yéreem la woon, waaye diwa ko ko solal.
Moo tax sëñ bi di wax gis bi ayatu Taaha ahmada sarmada wana quwaa sawil huda xan xatiha bil xalami.
Laa tatanaha sarmada, wallaahi ndeysaan.
Ayatu Taaha kiimaani yonente bi ak i mu gisaatam. Mu ne ko mu ne ayatu Taaha ahmada moom mii di Ahmad laa tatanaaha du daytalu mukk sarmada faaw.
Waaw, du jeex mukk.
Ndekete du jeex mukk.
Kon loo xam du jeex nag, ku ne da nga cay indi, ku ne da nga cay indi.
Wallahi. Dégg mu ne wanat quwaa sawil huda xan xatiha bil xalami. Nee na xalima lottu na ci mën a bind sax may yonente bi ba mu jeex.
May yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu ne la koy wane.
Moo tax fu ne la koy mën a feeñal. Loolu nag boo xoolee gës bu bii nag moom yonente bi dadul ku nuy fekk, waaye kon nga ne Sëñ Tuubaa fekk na ko gës bu bi.
Wallaay ndeysaan.
Ndax gës bu boo ko seetantalee El Hadj Boubacar daa mel ne bàyyi lu yonente bi genn wet.
Déedéet, bàyyi wu ko de.
Ndax bi ñu seetloo niñ ko waxtaanee woon ci rappelé bu gaaw bi mu tijjee comme ni mu baaxoo tijjee xasida yépp rek, mooy alhamdu ak cant ak salaatu ala nabi.
Waaw, dëgg la,
Mooy cantu hamdi yaak sukriya ci diggante alhamdulillahi xaqil mubin xalal kitaabil mustabin maha jamihi niami.
dëgg la. Man kawnuhu liya yabin maxa jamii ni xami. Aha,
Continué cant gi Ahmadu rabbi al azim hamdan kasiran la yarim musalliyan ala karim xaada wara li munhimi.
wallaay ndeysaan, dëgg la. Yàlla ba ca chakartuhu is qasani
Nga sakkatuhu isqasani bi xidmatil mahisani lahu wa fakk wala mi.
za xidmatin fil alani. Aha,
Xam nga bayit boobu Alaaj Boubacar, bayit boobu daa présenté li Sëñ Tuubaa nar a def ci xasida gi.
dëgg la, dëgg la.
Ndax dégg nga mu ni sakkartuhu maa ngi koy sant moom Yàlla.
Maa ngi koy sant.
Loo koy sante?
Mu ne is.
Mu ni is ngir xasani daf maa jagleel. Mooy dam lii may waaj wax nag maa ko jagoo man. Kenn fekkuma ci te kenn duma ci fekk. Loolu lan la? Mu ne bi xidmatil mahisani, maanaam maqaamum xaddiimu rasul, mooy kiy liggéeyal yonente bi liggéey bu ñëpp tumuranke, boo xam ne kenn mësta def bu ni mel te kenn dootu def bu ni mel. Yàllaa ma ko jagleel ndax yonente bi ma ko sàkkul. Raama rasulullahi kaw nii xaddiimuhu.
Min ilahi wa abdallahi
Moo tax baada xasa xasani mi ngi jógee ci taxsiis.
taxsis is qasani.
Sakkartu wa is xasani bi xidmatil maahisani saa xidmatin fil alami.
Taxsis nag moom la tubaab di tudde exclusivité, loo xam ne ak jagle la, boo ko xasee am kenn dootu la ci fekk.
Ma ngoog ak jagle la, kenn dootu la ci fekk. Boo gisee mu ni moo tax tagg yi ma koy tagg sax ni ma koy taggee ay taggalee doon yoo xam ne ku dul man du ko ni taggee.
Waaw, taggin wi moom benn la.
Wenn rek la, da koo jekk wallahi ci tagg leen.
Sëñ bi daa jekku yonent bi, daa jekku Yàlla ak yonent bi ci tagg leen.
Boo xoolee nag gës bu bi loolu mu ubbee rek présenté ne man nag liggéeyaakoon bi ma doon ci moom tam bokk ci li ma koy liggéeyal tagg ko wane ko. Ndax dégg nga mu ni bi xidmati ubdi xolaax ca nooru daare ni sama liggéey bii ubdi ci laay feeñale xolaaxu ak kaweem moom yonente bi ak màggam.
Ca nuuru daare ni ak kawe moom yonent bi. Kon lu kawe la naka jekk, waaye dañ ko umpale, waaye ci sama woy yi nag laa koy feeñale.
Wallahi dañ ko umpale ba ñëpp xam ne kii mooy ki amul morom.
Dëgg la.
Waaye gis bu na feeñal na ko, ndax bi mu defee salaatu ala nabi yooyu, bi mu defee cant gi def salaatu ala nabi ba noppi, seetlu na ni fi mu njëkk a joxe ni rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mooy asaliya.
Azaliya
Ndax jotoon nañoo am nag juróom benn wet ci yonent bi ci biir gëstu bi, te ñu ngi yem ci salli xala mudassiri.
ci yonent bi. Salli alal mudassiri rek, ndax jës bu ay buntu la kat.
Te juróom benn wet feeñ na. Ay bunt yu bare bari la, bunt yu bari la wallahi.
Fi ne jës bu ay buntu yu bari la. Waaw, sëñ bi day woy ba ci àgg mu woy ak facette ci yonent bi, Ba yàgg mu soppi xalima. Di waye neneen.
Jëlaat beneen facette.
Mel ne xalima gu njëkk gi nag.
Wallahi.
Ay salawaat la.
Ay salawaat la.
Ak ay xamdiya. Ak ay shukriya.
Wallahi.
Mooy ay salaatu ala nabi. Ay cantuk xamda la. Muy cantuk làmmiñ.
Wallahi. Wallahi.
Waaye ak cantuk shukriya.
Wallahi.
Muy cantuk jëf, cantu jëmm.
Ak julli ci yonente bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye bi mu daaneele loolu rek la daal di ubbi nag bunt bu njëkk ba. Mooy joxe ne yonente bi ci asaliya. Ah, lii ñuy rappelé nag mooy ñi nu toppoon xam nañ ni ginnaaw salaatu ala nabi yeeg alhamdu ak sukkur yi, jot nanoo dugg ci juróom benni bunt ci biir gës Yoo xam ne bunt bu ci nekk bokkut ak moroomam.
Ah, yooyu yëpp duggoon nañ ci nag. Déedéet.
Te kenn ki rek lay joxeñ.
Yooyu ñiy teewlu waxtaan yi jotoon nañ ko dégg.
Waaye nag ñu fàttali leen ni bi mu jeexalee salaatu yi rek da koo njëkk a joxeñ ci asaliya. Foofu mooy salli wa salliman ala Yawma alastu awwala.
man xat ajaaba bi balaa. Xabla zawi
Daani salli ala xayri rasul.
Wallaay ndeysaan.
Yaa man bihi ya'bu bisuul fil ali wa sahbil hudul.
Wal tataxabbal ala.
Habli ya kawna qalami busaaratal muqaddami.
Waktub bihi taqaddumi.
Bila asan walami.
Wallaay ndeysaan.
Continue ne salli ala xayri nabi. Xaadal wara bil adabi. Yaa man kafaani wadabi. Bi jaayihi wa sallimi. Huwa allati faaqa siwa.
Minal baraya bi huda.
Hatta bada kat bu suma.
Fi harshikal muazzimi.
Wa fil jinaani wa suquuf.
Wa fil wujuhi wa kuhuf.
Wa bir rimaahi wa suyuf.
Xalaqa kulla sanami.
Xaadal huda talin nahim.
Bi xayri zikrihi alxakim.
Bi rabbihi baaxil xadim.
Subhaana man lam yanami.
Diggante boobu bépp nag sëriñ baa ngi doon wax ci asaliya.
Nga xam ne yonent bi muy wax bokkul ak Muhammad mi doomu Sayyidatuna Amina.
Déedéet.
Bokkul ak Muhammad mi cousin wu Ali ibn Abi Talib.
Wallahi déedéet.
Waaye Muhammad mi muy wax mooy bi Alin juddoogul.
Déedéet.
Mooy bi nga xam ne Abdoulaye juddoogul.
Déedéet.
Mooy Muhammad mi nga xam ne ba muy am Seydina Adama juddoogul.
Wallahi.
Waaye mooy Muhammad mi nga xam bi muy am Jibril sax juddoogul.
Asamaan amul, suuf amul.
Suuf amul.
Nekkete boobu sax Yàlla feeñalagul dara.
Yàlla feeñalagul dara boobu.
Moom rek a fi nekk ci ahadiya. Waaye ak lim nar a amal lépp ci xam-xamam ba. Waaye mi ngi ci xamam, mi ngi ci kàttanam, waaye feeñalu ko. Xanaa moom la ñuy wax en potentialité.
En potentialité, dëgg la.
Ndax wa in min shay'in ila indana xasainuhu Wa ma nunazziluhu ila bi qadri ma'lum.
Dëgg la.
Ibn Arabi mooy wax ne Yàlla ak lim amal lépp naka jekk mi ngi ci biir Yàlla.
Dëgg la.
Ca xam-xamam ba. Nit ki nee na ni araf yi ñu war a bind ci big bi nekkee ci encre bi. Te bindaguñ ko.
Dëgg la.
Loolu la ñu tuddee azaliya.
Dëgg la.
Mooy jëmmi Yàlla ak lim nar a amal lépp. Waaye dara amagu ci forme booraam.
Dëgg la.
Yàlla wéet ci ahadiyaam. Nga xam ne buy tuxu ci waahidiyaam ci la fiy nekk ak lim nar a amal.
Dëgg la.
Nga xam ne foofa uluhiya la. Waaye waahidiya ci lay ñëw ci rububiyya, ñi xam tawhiid ñëpp Dañuy xam loolu.
dañu koy xam. Bu dee ci science sax nga jaar, da ngay gis physique ak métaphysique. Oto bi ngay créer, sa xel la njëkk a nekk.
Wallahi.
Créer nga ko ci sa xel.
Wallahi.
Defar ko ba mu normal, ba muy daw ci tali bi. Kon boobu am na. Waaye de façon immatérielle. Waaye nag il faut nga indi ko nag ci xaalamul arwaax. Mooy dans le monde matériel. Su boobaa nag ñu ne oto bi kon mi ngi door a am. Fekk ba muy am ci wàllu potentialité.
Wallahi.
Ba muy am de façon imaginaire, booba yàgg na.
Nga xam da nga ko formaliser.
Dëgg la.
Nga xam ne bi mu jógee ci sam xel dem ci plan, jógee ci plan nag ñëw ci forme, ñu formaliser ko mu
Kon naka jekk principe bu yonent boobu musta deñ ci leeru Yàlla Musta deñ di fa nekk.
di fa nekk. Musta dañ di fa nekk.
Dëgg la.
Moo tax dégg nga sax sëriñ bi foofu mu lay wax ni Yàlla wér gu musa wér rek wéetal yonent bi ci wetam. Ndax laa ilaha illallah musta dañ gi taqoog Muhammadu Rasulullah Sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam ne bi muy nekk ci hubiya moom Yàlla muy xaybul mutlax, nëbbu gu dara kiiwut. Nee na yonent bi mi ngi koy gunge ci sirru, ci maqaamam sirru. Waaye bi muy ñëw it moom suñ borom subhanahu wa taala ci uluhiya, nga xam ne mooy qul huwallahu ahad. Huwa mooy huwiya, allahu ahad. Xam nga moom la ñuy tudde uluhiya. Nga xam ne foofu dana xaw a tolloog jabaroot ci waxinu aarif billahi yi. Nee na mi ngi koy gunge ci maqaama xaqlu. Bi mu ñëwee ci allahu samad, nga xam ne dana xaw a tolloog malakoot. Nga xam ne foofu la ñuy wooyee mu gën a jege tuuti. Nga xam ne suñu borom mi ngi gën a feeñal rek.
Di def ay
Ay tanasulaat. Gunge na ko moom rasulullahi ci maqaamam xalbu. Waaw, gis nga bi mu ñëwee ci lam yalid walam yulad, nga xam ni moo gën a jege waat. Mu dikkaat ci maqaamam ruuxu. Waaye walam yakul lahu kufuwan ahad moom mooy naasoon muy àddina.
Dëgg la.
Foofu la ñëwee ci maqaamam nafsu. Nga xam ne yonent bi musta dañ di lëkkoog turu Yàlla, di lëkkoog jëmmi Yàlla ci secret.
Waaye melokaan yi mooy changé.
Mooy sensé.
Mooy forme bi muy yor mooy changé. Yonent bi forme nit la mujj yor.
Moom la mujj yor.
Moom la mujj feeñal.
Wallahi.
Te lim ko feeñal ci lim doon yàggul.
Yàggut.
63 ans la. Fi ne ñun siira yi ngay dégg yëpp ci forme boobu la.
Ci forme boobu rek.
Te forme boobu daa am àpp. Mooy at mi mu juddoo ak at miñ ne faatu na.
Wallahi.
Ca la feeñal ak nit. Waaye laata nit di feeñ, àddina di feeñ, Jibril di feeñ, xalima gii bind mbindee fi di feeñ sax, boobu yonent bi am na.
Wallahi loolu tax Seydina Busayri ba waxee ca burdu ba ne yonente bi ëpp xam-xam lawhul mahfuus, ñi àggul fam waxee dañ koo mujj takfiir, daane kii bu ko tuubul mën naa doon yëfar. Ma ne dañoo ñàkk xam dëgg-dëgg principe bu yonente bi ak fa mu waxee.
Dëgg la. Principe bu yonent bi dëgg la.
Waaye moom la Sëñ Tuubaa naan boo demee àjjana it loo fa yëkkati Yàllaa ngi lëkkale turam ak turam.
Ak turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Wa fil jinaani wa suquf ak aras ak la ca koñ baag yëpp.
Wallaay ndeysaan. Lépp mooma.
Waaw, foo jaar rek foo gis laa ilaha illallah nee na ma ngi fay lëkkale turu te booba xamagun kuy kooku.
Muhammadu Rasulullah. Xamaguñu ko kooku ndax àjjana la Yàlla njëkk sàkk nit.
Wallahi.
Kon bi muy sàkk àjjana te sàkkagul nit, bindaale na turu Muhammad. Kon boobu xam nga ni Seydina Muhammad amoon na, waaye ni mu amee nga dul xam.
Ndax Aadama sax ba ko Yàlla ne foo xamee kii, dégg nga la mu ko tontu, xawuma ko mu waaye damaa gis ni ngay lëkkale sa tur ak turam ma xam ne fonk nga ko.
Waaw, nga xam ndax ma xam ndax àjjana bi Yàlla ne Aadama, yaa Aadama uskuna anta wa zawjukal janna, bi Aadama duggee ñun ay staff la ñuy def.
Wallahi.
Daa gis ni Yàlla moom staff yi àjjana yi muy décoration plafond yi, laa ilaha illallah lay def, def Muhammadu Rasulullah.
Wallahi. Muhammad Rasulullah.
Mu xool ci garab yi, garab yi di bind loolu. Mu xool ci montagne yi, bërëb bu rafet bu ne rek loolu la fa Yàlla bind. Moo tax bi mu tooñee Yàlla ci kaw suuf, bëgg Yàlla bëgg mu koy neexal, turum xam rek woowe na ko Yàlla, Yàlla faalewu ko.
Wallahi.
Yàlla daa baax ba tudd tawaab, Yàlla daa baax ba tudd Rahmaan ak rahim, Yàlla daa baax ba tudd xafuur.
Wallahi. Tudd rahim wallahi. Tudd xafaar wallahi.
Yàlla ne tekk rek, mu ne xaaral ma jéem a xool feneen fu ma ko jaar. Da Yàlla nag ne mu ne Yàlla maa ngi lay jéggalu ci barke Muhammadu Rasulullahi.
Wallahi.
Yàlla ne ko Aadama foo xamee ko?
Koo xamee kooku àjjana.
Mu ne ko àjjana. Te boobu Aadama mësta gis yonent bi, waaye yëg Yàlla sàkk na yonent bi, booba yonent bi feeñ na ci beneen melokaan, te booba yonent bi doonagul nit.
Wallahi. Ndax lu am tur lu ne am na te booba jëmmam feeñu ko.
Am na. Te booba yonent bi jëmmam feeñagul.
Wallahi.
Kon amoon na ci neneen.
Ci neneen.
Loolu it gis bi da koy dàq.
Jës bi moo tax foofu la ñëw.
Loolu mooy ëzaliya, principe bu Rasulullah.
Azaliya.
Nga xam ni Abdou Karim il Jili lu mu ca wax, nee na Yàlla ci jëm boppam moo ngëb ca leeram nga.
Wallahi. Ni wallahi. Génn ci ak leer.
Fa xabatu xabdatan min nuuri fa qaala laha kuni Muhammadan
Kuni muhammada. Xanaa loola mooy nuuru asimun xar yaraaja.
bihi qusura qaysara makkata xayrul qurumi
Man kaana fi ummil xura iwaana kisran sadaha fiha wa qablu rufiha samkun lahu fartafaha daan ne xatta sarirun kasara min nuuri afdalil wara rabbi alayhi salam.
samkun lahu fartafaha naxwa samal mukarrami li ajliha lim ixtara afdalil wa rabbi alayhi sallimi. Dëgg la.
Nga gis ne ni ko Sëñ Tuubaa lëkkalee, nga xam ne bi mu jeexalee asaliya rek mooy di ko junñi foo xam ni kenn xamul lan la, ndax Yàlla feeñalu ko.
Waaw. Dëgg la.
Muy nag bi ko Yàlla njëkk a feeñal nag mi ngi ko feeñal ci leer, muy en principe.
Ci leer en principe. Nga xam ni kon fii potentialité la ci biir leeru Yàlla, waaye léegi nag potentialité bi génn na, muy principe, muy ak leeram.
Nga xam ne léegi am na lu feeñ ci biir leer Yàlla, génn na principe ak leeram.
Kon looloo tax sëñ bi it bi Yàlla soppee forme yonent bi rek, sëñ bi soppi xalimaam ci ni mu koy waaye daal di indi nuurun, waaye hazimun nag.
Wallahi. Wallahi. Nuurun xasiimun.
Fi ne ñaar yim utilisé yëpp ay mbiri Yàlla.
Ay mbiri Yàlla.
Nuurun, allahu nuuru samawaati ka miskaatin misbaaxun lil misbaax ka annaha durriyun min shajaratin zaytunatin wala xarbiyatin yudiyu naarun yahdillahu li nuuri man yasha.
Wala di masalu nuurihi fiiha fi sujjaagatin sujjaaja kawkabun yuuxadu mubarakatin la sharqiyatin yakkaadu saytuha walaw lam tamsasu nuurun ala nuurin man yasha.
Wallaay ba aay ba jeex.
Bàyyi ba jeex.
Kon gis nga ni foofu nuur googu la Yàlla la Sëñ Tuubaa njëkk a woyant bi mooy daa génn ci leeru Yàlla gi teg ci hazimun,
Mooy turu alxasim aji màgg ji.
mooy turu alhazim, aji màgg ji. Comme yonent bi ci potentialité ci biir leeru Yàlla la nekk, waaye génn na ci forme bu njëkk bi mooy ak leer. Sëñ bi bi mu ko woyee ci ëzaliya daa daal di soppi xalimaam woy ko ci nuuriya.
Ci nuuriya nga xam ne foofu joxu ko tur, joxu ko melo, joxu ko sant, ndax foofu mu nekkee nuur tur amul, sant amul, melo amul.
Dëgg la. Déedéet. Moo tax foofu du ko wooyee Muhammad.
Du ko wooye Moustapha it,
Déedéet. Du ko wooyee mukk, du ko wooyee Mujtaba, du ko wooyee Muntaxa.
mu tuddul Muxtaar, déedéet, ndax foofu tur àggu fa ak leer, Tur feeñagul.
Déedéet. Foofu nuurun rek ak boobu tur feeñagul. Ciy Sëñ Tuubaa.
Waaw, di Sëñ Tuubaa mooy waaja nga xam ne day dëpp ak hadiisul qudsi bi Abdou Karim ji di nettali kon ci insaanu kaamil bi ak xulamaawu xaarifana billahi yëpp.
Waaw, maa la ko wax de.
Dégg nga ñu ni kon Yàlla moo fi nekkoon naka jekk, mus fee nekkandoog dara, kaana Allah wala shay'a maha. Waaye dañu ba mu demee ba nam ma feeñal mbindeef yi, fa xabattu xabdatan min nuuri fa qultu laha kuni muhammada, daane summa xalaqtu min nuuri Muhammadin kullal ashiyaai.
Muhammada.
Daa ngëpp ab ngëpp ci leeram gi, daa di jàkkaarloog leer googee ne ko doonal Muhammad, daa ne ca leer googee la sàkk mbindeef yëpp. Xam nga daa ngëpp ab ngëpp ci leeram gi. Xam nga leerug suñu borom mësta dañ di fi ne, amatul commencement, amul fu mu yem, te it moo nekk fépp, moo doon lépp.
Déedéet.
Mu ni mu ngëbee ca ab ngëb, kon la ca jógee it atteb la fa mu jógee da koy am.
Dëgg la.
Moo tax cosaanu Moustapha doo wax luñ sàkk la, da nga naan luñ feeñal la, ndax fam manifestation la.
Déedéet, doo wax luñ sàkk la, luñ feeñal la. Manifestation sunu borom la. Yàlla feeñal, ndax booba sàkk amagul, sunu borom daa feeñal mbiram mu dig leer.
Wallahi boobu sàkk amagul, daa feeñal mbiram ñu leer.
Te li la koy dëggale mooy booba Espace amagul. Da lay woon yonent bi du ku ñuy peeg.
Déedéet.
Mooy li tax Yàlla ma ne su koo xam. Mooy li tubaab di tudde domaine de connaissance. Mooy kuy liggéey tam dañ lay wax domaine d'activité. Mooy sa mbir fi muy yëngu. Xel nag, xel dafa am espace bu mu mën a yëngu.
Fu mu mën a yem.
Xel lépp loo xam diggante espace ak temps. Diggante boobu la xel di xalaat. Fi ne loo fi wax dañ naan la kañ la woon mbaa fan la woon.
Ba fan la woon.
Loo fi wax te mënoo wax kañ la, wala loo fi wax te mënoo wax fan la, loolu génn na domaine connaissance nit. Boo gisee sax saa su Yàlla jëfee jëf joo xam ni day génn espace ak temps, nit ñi dañ ciy werante. Rañaan gi lu tax mu bari werante?
Mooy xel nanguwu ko.
Mooy daa génn espace, génn temps. Mooy diggante fii ak asamaan su njëkk sii doo ko 500 at la.
Waaw waaw.
Nga jéggi ko juróom-ñaari yoon ba dem Sidratul Muntaha. Kon loolu génn na temps. Ndax temps boobu yonent bi mënu ko fi génn dem ci kaw fekk Yàlla ñëwaat ci genn guddi.
Ci genn guddi.
Comme bi mu génnee temps rek day bari werante ko.
Day bari werante.
Moo tax nga dégg ñu naan la leer gaa dem, gént la, ruu gaa dem, jëmm jee dem, wala yu demee noonu.
Wallahi. Sëñ Tuubaa wax na ko, nee na law lam yakunil xaqlu min maxluqaatihi la adrakahu wa saafahu walakinahu maxluqun walam yasal maxluqa wala yasalu maxluqa. Nee na xel bu fekkoon doonul mbindeef mu Yàlla sàkk, kon bu ñawee te ñor dana mën a leeral mbirum Yàlla, man koo jot. Waaye nee na xel lu mu ñaw ñaw ak lu mu ñor ñor, mbindeef mun sàkk la. Daane du ñaw ba génn mbindeef.
Déedéet.
Looloo tax nee na mënta génn temps ak espace.
Ak espace. Mbir mu ne da nga koy situer dans le temps ou dans l'espace.
Wallahi. Wallahi.
Loolu tax sax amuk Yàlla gi jaaxal ñëpp. Mooy lu am lu ne kon day am fu mu tàmbalee.
Waaw.
Waaye Yàlla ak amam amul fu mu tàmbalee.
Ba pare lu am lu ne day am fu mu ne.
Lu am lu ne day am fu mu ne. Léegi bu ñu la nee fu mu ne da nga naa mi ngi ci kaw nangam, mi ngi ci suufu nangam. Waaye boobu espace amagul bu yàllay nekk.
Déedéet.
Kon da nga naa fu mu nekk. Kon googu nekk nag day jéggi am xel.
Day tiim am xel.
Nekk googu nag ca la Yàlla feeñale yonent bi. Mu nekk nekk goo xam jant amagul, kon temps amagul.
Déedéet.
Addina amagul, benn xaalam amagul, kon espace amagul. Kon foofu kenn mënu faa xamee yonent bi lu dul kattanu Yàlla.
Xanaa moo tax mu ne fa mablaxul xilmi fiihi annahu wa annahu doonahu wa afkaaru.
Basarun xaqlun wa afkaaru.
Wallahi.
Wallaay ndeysaan. Waaye falaa taqiisoo ibna abdallahi bil fudala innal kawaakiba si nimar.
Wallahi. Bil fudala innal kawaakib yuxfiha sinimmaaro.
Sëñ Tuubaa nee na ku mën a way ku ne sa way rëy na lool, ay leer la de.
Wallahi.
Waaye wayee nag day toxoo cim xel.
Wallahi.
Te yonent bii may junju am xel mënu koo takk. Ndax am na ci am xel lu mu mën a takk mooy siira. Fii la ganee, diwoo ko nàmpal, diwoo ko yar, fii la faatoo, fii lañ ko denc. Loolu am xel a koy peeg.
Wallahi.
Waaye lu jéggi loolu, jéggi jant, jéggi weer, laata ñuy sàkk jant ak weer, loolu am xel àggu fa.
Wallahi.
Foofu la daam ne nag Yàllaa ma xamal foofu man.
Moo tax mu ne teg sax lil Mustafa xayri xalqillaahi mansilatan naxwaha kullal wara xaaroo.
Law wujihat nahwaha kullal wara.
Nee na li Mustafa ñeel na Mustafa xayri xalqillaahi mi ngeen di mindéef mansilatan ab wàcc waay bopp joo xam ni la wujji xat suñ ko muri woon naxwaha ci wàllu googee.
Wàcc daraja, wàccuwaay.
Nee na kullal wara xaaroo, mbindeef yëpp dañ ciy gërëm.
Dëgg la.
Maanaam kenn dutul xam nag fooy taxaw.
Dëgg la.
Lu tax mooy mbindeef xel la yor.
Dëgg la.
Kon wet googa mooy nuurun nag, mooy fa nga xam ne en principe ñëwoon nañ ci gis bu bi, leeraloon nañ foofa, waxtaane woon nañ ko.
Waaw, foofu waaw waxtaane woon nañ, ñoo ngi ciy taxaw sax.
Waaw waaw.
Waaw.
Waaye dañuy junj rek ni wet yi ñu jotoon a jaa ngir yéen ñi ñu doon topp ba buñ accès ba fan yemoon ngeen mën a wéyale.
Dëgg la. Bu ko def ñu wéyale.
Waaw, kon biñ jógee ci azaliya ñëwoon nañ ci principe bi muy nuurul asim xad yara. Waaye Sëñ Tuubaa maa ngi ci tegoon nag ñetteel bi.
Dëgg la.
Ñetteel bi mooy leer googu nag bi ko Yàlla yi waaj a wàcce ci àddina te wàcc gut, mooy guddi gi nga xam ne ci lay war a wàcc te wàcc gut.
Waaw, kon Yàlla léegi comme xam na ni fi leer gi nekk kenn du ko fi xamee, ndax amul espace, amul temps.
Wallahi.
Léegi il faut mu dugal ko ci monde buñ koy xamee, ndax Yàlla daa bëgg ñu jariñoo Rasulullah.
Wallahi wallahi.
Waaye sëñ Saliou, Yàlla baax waay.
Wa laqad manna allahu la wax is ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuallimuhum alkitaba wal hikma daane wa in kaana min qablu la fi dalalin mubin.
Alal mu'minin. Wallaay ndeysaan. Wa yuzakkihim wal hikmata. Waa xam nga Yàlla nag mënoon naa ne rek defal naa leen xéewal, waaye Yàlla daf ni laqad la giiñ naa ni xat nag nu muy taxawee.
Wallahi. Wallahi. Waaw, la billahi. Xat xatu taxqiq la, ndax fii lu maa di landal sa dëgg-dëgg waat naa ni.
Waaw, day dëgër sa dëgg-dëgg, nga xam ne tawkiit la, day dëgëral wax ci.
Wallahi. Day dëgëral wax ji.
Yàlla ne sa dëgg-dëgg daal waat naa ni man pare naa ak yéen moom, desee la tuma leen dara yéen nit ñi ak nit jinne ak malayka yi.
Wallahi. Ah. Waaw, yéen nag wàccoon na ma ak yéen. Wallahi, xéewal yi moom jeex na.
Ñu ne ko Yàlla foo teg lool, te ñu war a añ war a reer nag, te ñu war a dund nag.
Wallahi. Wallahi. Wallahi.
Mu ne yooyu yëpp bi ma leen feeñalee rasulullahi rek laa wàccu ak yéen.
Ah. Waaye yéen moom xéewal moom
Ca nga xam ne yonent bi sax ndekki lépp mooma.
Moom rek kay xéewal gi.
Wallaahi.
Yàlla waxul ne lenn la ci xéewal yi, dane mooy xéewal gi.
Mooy xéewal gi.
Geneen xéewal gi ngeen waxate ci biir xéewal gi la ne. Mu ne yeggee ca ahmaduna dana leer, rahmatuna, hamiduna, nihmatuna.
Wallaahi ndeysaan. Dana leer wallaay.
Moom la wax ni mooy xéewal gi.
Wallaahi wallaahi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Pare naag yéen moom.
Wallahi.
Boo fi kenn fëggati di ma wax dara nag.
Déedéet, na jeex.
Pa ñu nga ne ko lu tax mu ne yonent bi.
Ki yonente bii ma indi.
Bi mu wàccee la lépp baax.
Yéen daal man na moom minnatu moom desatu fi.
Seet
Sama xéewal gi gën a màgg daal bi ma leen wàccelee rasulullahi laa noppee yéen. Yéen lu ngeen amatul ci yéen la.
daa mel ni rek sa baay ubbil la benn coffre-fort ci kër gi, jox la caabi ji.
Wallahi. Jox la caabi ji.
Léeg-léeg nga ñëw ne ko bàyyi damaa bëggoon nangam, mu ne la caabi ji.
La caabi ji.
Comme moom ba mu la joxee caabi ji la wàccoog yow rek.
Waaw, nga bëgg koo sonal, bëgg naa mbubu mun la waaye yow tamit caabi ji kay jox naa la ko, moo la ko joxee rek la jeex.
Caabi ji. Wallaay wallaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax mu ne laqad jaakum rasulun min anfusikum hasiisun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim.
Wallaay ndeysaan. Xarisun aleykum bil muminina raufur rahim.
Kookoy xéewal gu mag gi.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nag daan ne leer googu nag bi Yàlla bëggee nu jariñoo ko, mu di ko waaja nag indi fi temps am ak espace. Ndax diggante ñaari joxe ñu njëkk yëpp foofa temps amu fa, espace amu fa.
Foofu nit du fa xamee,
Kon nit du fa xamee, te fu mu nit dul xamee du fa jàppe, du fa jariñoo.
du fa jariñoo. Dëgg la.
Yàlla nag bëgg nit ñi mindee fi nu mën a jariñoo, mu andil lu fi rasulullahi ngir nu jariñoo ko.
Wallahi kon yonent bi def na ay tanazulaat yu bari ngir mën a feeñ ci nit.
Yu baree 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 bare. Wallahi. Yàlla nee na ko waqfidi janaahaka liman ittabaaka minal muminin, wàcceel sa daraja ci ñi la topp ngir nu mën laa jariñoo.
Wallahi. Ngir ñu mën laa jariñoo.
Nekk yonente bi lam doon bu ca taxawoon kenn du ca jot ba mën koo jariñoo.
Waaw. Moo tax dañoo jàppandalal jëmmam.
Wallahi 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 wallahi.
Yàlla moo ñu jàppandalal jëmmi rasulullahi ci forme buñ ko mën a ñemee, forme buñ mën a saafonteeg moom, forme bu muy waxee ñu koy tontu, forme bu ñuy jariñoo ci moom. Waaye forme boobu ak la mu doon bokkul.
Déedéet, la mu doon dëgg mooy tax ñuy jariñoo forme bi.
Muy jariñoo forme bi.
Forme bi la cay jariñ mooy la mu doon.
Dëgg la.
Waaye Sëñ Tuubaa nag ñëw ci bi yëf yi waaj a feeñ te feeñagul. Loolu mooy moo tàmbalee ci salli wa sallim sarmada halal la si xatturida bi laylatin qad wulida fiha mudimul maxsami laylatu mawlidi nabi laylatu mahwi tahabi wa tuhri sitta asmi maha sururi wa najah mahan difaay niqami xanir ruwaati sabatat kamisli naarin fi at maham yaayi daqami.
Wallaay fii laylatin qad wulida fi hamudi laylatu mawlidi laylatu mahwi riyab biha najaat wal falaax biha rabaax wa salaax xawat xawaari abada. Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Continue waxay ne saawata allati xarxan sumar wa jallati li fursi xablal millati wa sihirat kal xadami wa kan xidaari suhubi xan sami axbaari nabi warajahu bi nadabi turida fiha bin nujum xani samawati rajim wa farraqa siran jilli bihi saawakami satanga xiina wulida xayru nabiin xat bada sala alayhi man hada faaduhu bi likami.
Wat xasumat wa jallati. Wallaay ndeysaan. Tardan li ahli riyabi. Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Xiin wulida xayru nabiyyin qad ala salla alayhi fuadu bi wallaay ndeysaan.
Diggante boobu alaaj Boubacar yi Sëñ Tuubaa ngi wax nag bi yëf yi waaj a feeñ te feeñagul ni Yàlla soppee àddina, événement yi commencé.
Cey nga xam ni mbir a ngay waaj a feeñ nag.
Nga xam ne mbir a ngi waaj a feeñ
Waaye Yàlla it foofu dafa def lu rëy.
wala rëy rëy.
Ndax xam nga lu tax? Mooy li yonent bi doon nga fexe ba mu feeñ ci jëmmi nit.
Wallahi.
Loolu sëñ Saliou mbir a ngoog nag.
Ku dul Yàlla mënoo ko.
Ku dul Yàlla mënoo loolu.
Wallahi.
Loolu nag mbir mu rëy la.
Mbir mu rëy la.
Moo tax nit tamit lu doy waar la.
Nit waaw.
Xanaa xamoo ni foofu lañ sëñ Tuubaa jàngale ni nit enveloppe la.
Waaw, enveloppe la waaw.
Jëmm ji enveloppe la. Enveloppe nag mën naa defi 5000, léeg-léeg mu defi 1000 francs.
Waaw. Waaw.
Ah, waaye defal ndànk de.
Mën naa def million de.
Mën naa defi million de.
Wallahi.
Léeg-léeg mu def ay euro nag.
Wallahi.
Bu enveloppe ba réyee lool mën naa def ay million.
Wallahi.
Nga dégg léegi nag enveloppe bi def million ak bi def junni mën na noo tolloo nag léeg-léeg ci enveloppe.
Ci enveloppe.
Ay enveloppe dong lañ la feeñoo.
Wallahi. Wallahi.
Waaye la ca biir bokkul de.
Moo leen wutale.
Moo tax nit dafa am, nit am, nit am.
Déedéet. Am nit am.
Moo tax enveloppe bu nit nag suñu borom jàngal nañu nit enveloppe bu nit léeg-léeg ma def ci nit.
Waaw, muy nit dong nag.
Muy nit dong nag di añ di reer di ndékki it nag di am ay soxna di am i doom.
Wallahi. Wallahi wallahi. Wallahi. Wallahi.
Waaye Yàlla ne def leen ndànk de. Enveloppe bu nit kii léeg-léeg ma def ci malaak mu sol nit ki ñëw mel ni nit te du nit.
Ah. Waaw. Waaw. Wallahi ndeke du moom.
Ah, Yàlla defoon na ko Mariama.
Waaw, waxoon na ko de.
Keroog ba mu koy yónnee Jibril, waskur fil kitaabi Mariama la ko wax.
Ah. Isin tabasat min ahliha fattaqasat min dunihim daani fa arsalna ilayha ruhana basaran sawiya.
Makaanan sharqiyyan xijaaba fatamashala laha basharan sawiyan.
Wallahi wallahi.
Yàlla ne Jibril basharan de, nit dong nga doon waaye doo nit nag.
Waaw.
Jibril sol mbubbum nit mu rafet nag, sawiyan mu rafet te taaru, di wax ak Mariama nag.
Wallahi.
Mariama naan ko hey yow nit ki, inni a'uuzu bi rahmani minka.
In kunta taqiya
Jibril naan ko innama ana rasulu rabbiki hulaaman zakiya.
li ahaba laki xaala tanne yakunu li xulaamun wallahi walam yamsasni basarun xaala kadhaliki xaala rabbuki huwa alayya wa linaj'alahu ayatan linnaasi wa kaana amran maqdiya.
Mariama ay tontu foofu te ne yakunu li hulaaman wala maku baxiya. Jibril tontu huwa alayya hayyinun wa rahmatan minna amran maqdiyan. Kon gis nga ni Jibril àbb na mbuusum nit, enveloppe bu nit sol ko di malaayka tey nit.
Wallahi ndeysaan.
Ba mu koy jaawale sax benn waaye bu doon kare ci koñ bi.
Ne ko xanaa yow bu dee yaay dof bii kare ci koñ bi, Yàlla na ma Yàlla musal ci yow.
Yàlla bu Yàlla musal ci Wallahi.
Jibril naan ko déet, dafa ndànk. Damaa nuroog yéen waaye du ma yéen.
Waaw, du ma yéen.
Innama ana Rasulu rabbiki, man sa ndawul borom la.
rasulu rabbiki. Wallahi.
Kon nan def ndànk de. Moo tax Alxuraan bi gaa yi naan yonent bi yow nit dong nga.
Ah, yow da ngay font. Waaw,
Yow da ngay font te Yàlla du fi yónni nit. Yàlla am nay malayka.
Wallahi.
Mu naan day yónni nit.
Ah.
Booba xamuñu ne yonent bi daa nuroog ñoom jëmmi nit.
Dëgg la.
Déggal Sëñ Tuubaa. Nee na man sanna an nakata hëkil bashara lan yu bashara.
wal jinne wal malaka Lan yu basara.
Képp ku njort ne yonent bi nit la, wala jinne la, wala malaaka la, Sëñ Tuubaa nee na doo bég àddina te doo bég yomal xiyaam.
Wallahi. Wallahi.
Te yonent bi lay wax de. Muhammad mi feeñ ci Muhammad.
Waaw waaw.
Di bàyyi Ibrahima ak Ummu Kalsum. Yonent boobu bii la Sëñ Tuubaa ne ku njort ni nit la. Kon la muy wax lay yonent bi wuute nag Muhammad.
Bokkut ak lay musum min ma.
Mu ngoog. Moo tax bi gaa yi ne yonent bi wa maa mana'a naasa an yuminu iz jaa'ahumul hudaa illa an qaalu ab'atha Allahu Yàlla dañu ko xul law kaana fil ardi malaikatun yamshuuna mutma'innina la nazzalna alayhim mina samaa'i malakan rasulan walaw jaxalnaahu malakan la jaxalnaahu rajulan.
Wallahi basaran rasula.
Gaa yi dañ ne ko Yàlla nu muy yónnee nit te ami malaaka.
Te malaaka yi ne fi. Ah.
Yàlla ne nee leen ñoom ay nit lañ moo tax ma leen di yónnee nit.
Ah. Ay nit lañ moo tax. Wallahi.
Suñ doon ay malaayka ma yónnee leen malaayka.
Wallahi.
Waaye comme ay nit lañ, su ma yónni malaaka sax dama koy def muy nit.
Wallahi, moo tax gis nga ba ko yëfar yi xoolee, gis muusum nit ki comme noonu, naan ko waxaaloo maa li haasa rasuli yàkkulu taxaama wa yamsuna fil aswaaqi lawlaa unsila ilayhi malakun fa yakuna ma'ahu nasira aw yulqi ilayhi kanzun aw takunu lahu janna yakulu minha wa qaala salimun in tatabbihuuna ila rajulin mashura unsur kayfa darabu laka lamsala daane fa dallu fala yastati'una sabila.
Yow ngay lekk yow.
Mais yow nan nga mën a doone bi yonent say lekk ni noonu?
Ah, di lekk ceeb.
Yaa ngi ni marché bi sax am nga fi place.
Léeg-léeg nga ne da ngay wax ak Yàlla, ginnaaw suba ñu gis la ci ceeb bi nag.
Ngay lekk ci ceeb bi.
Nga xewlu ci bu baax.
Waaw, di soxla commerce mi. Yaa ngi ni sax dépasse da lay tëgg nga di ko lijjanti.
Ba pare nga Yàllaa mën lépp.
Waaw, mais yow naan sa borom bi moonu moom.
Waaw.
Yow bu fekkoon moom lépp kay daa waroon a def yaay ëpp ñëpp xaalis sax.
Waaw, mais yow yoro.
Wala sax mu yebal malaaka moo xam du lekk. Ndekete nit ñi foofu it Alaaj Boubacar nit ñi doon def ndànk. Nit ñi dañoo defee nii.
Mooy feebaru réew mi ba fi mu ne.
Xam nga li problème bi, jàpp na ni balaa waajaa doon waaja day doon ku dul lekk, du naan, yaa ngi dégg, ñàng, fexe ba lépp lu di def daal mu bañ koo def, doo ko doon waaja.
Loolu nit a koy def, nit. Nit pour wane ni daa kawe.
Wallahi.
Day yéeg.
Day jëm a yéeg-yéeglu.
Waaye mbirum Yàlla, pour wane ni réussir na, day wàcc.
Wallahi. Ni nga koy xamee mooy malaaka du lekk, du naan, du nelaw, du sonn, du tàyyi, mënta jëf ak mooy. Te malaaka moom loolee lépp nga xam ne du ko def, li muy rëy rëy rëy, yéenante ko gën a rëy ci Yàlla. Te day lekk, di naan, di solu, di aajo wala nit ñi def lépp.
Maa la ko.
Te mu ëpp maqaama malaaka ci Yàlla.
Dëgg la. Di am ba pare di am ay yitte te du faju.
Te du faju. Moo tax nit ñi li ñuy natte it du nattukaay.
Léeg-léeg nga dégg ah sëriñ bi ah.
Ah, wallahi.
Naan di de sëriñ bi. Di lekk ci oto, di lekk ci ceeb bi.
Waaw, yooyu war ci oto yi rafet yi.
Di tëdd ci clim bi.
Ah.
Man sëriñ bu ma fi bëgg gën a bëgg clim, du ma jébbalu ci yow.
Ah. De déggal loolu.
Fekk clim du nattukaay.
Fekk yooyu du nattukaay.
Yooyu du nattukaay.
Déedéet.
Moo tax sëñ Saliou, yonent bi it foofu kon daa feeñ ci nit te du xa loolu it xanaa moo tax it léeg-léeg Yàlla ne kon warmaal leen ko.
Warmaal leen ko.
Ah, bu leen wax ak moom seen kàddu di tiim kàddoom.
Waaw, ngir lim nuroog yéen.
Bu leen taxaw tiim ko.
Déedéet.
Su ngeen ko dee def, jëf yi ngeen jëfoon ak julli yi ngeen julli woon yëpp day yàqu te du ngeen ko yëg.
Day yàqu. Yaa ayyuhal lazina aamanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum an tahbata a'malukum wa antum la tashurun.
Ah, fawqa sawti nabi. Ba'dukum li ba'din. Wallaay ndeysaan, laa tashurun.
Loolu lay jur.
Kon ndekete bu doon nit kese la ni yow, bu waxee benn nga ni ko 10, dara du la ci fekk.
Waaw. 10 Dara du la ci fekk.
Waaye Yàlla nee na attention, nit ngeen nuroo, waaye am na lum doon lu ne ci biir nit ki. Enveloppe ngeen nuroo waaye bokk leen li ngeen def.
Wallahi.
Loolu mu def nag dee ko warmaal, ndax boo ko tiimee tiimaale nga lam def, te loolu boo ko tiimee du baax ci yow.
Dee ko warmaal. Loolu la saxaaba yi xamoon ba bu xaxtandikoo ñu capté ko.
Wallahi ndeysaan, fa wallahi.
Wallahi.
Maata naxama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nuqaamatan.
Wallahi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi wallahi.
Yaa ngi dégg, illaa waqat fi kaffi rajulin minha fa dallaka biha wajhuhu wa jildahu.
Wallahi wallahi. Wallahi. Wa jildahu.
Xoolal, wa jildahu. Xurwaat nee na ni ma gisee nu gëmee yonent bi ak ni ko warmaale ba ma juddoog léegi mosuma ko gis.
Ah. Wallahi.
Ñu ne ko lu tax?
Musuma ko gis.
Mu ne maa fa nekk di leen xool te boobu tuubagul. Lum tufli xaxtandiku du laal suuf.
Du laa suuf.
Ñu ne ko nu ko gaa yi def? Mu ne ci tenki loxo yi lañ koy capté njëkkante ko.
Wallahi wallahi wallahi.
Fa dallaka biha wajhuhu, di ko diw ci seen kanam yi.
Waaw, diw wallahi wa jildahu.
Wa jildahu, di ko diw ci seen yaram.
Diw seeni yaram. Wallahi wallahi ndeysaan.
Ñu ne ko ndax lu tax loolu? Mooy gaa yi dañoo xam ni kii tuflitam gi leer la, ndax yonent bi léppam leer la.
Leer la. Léppam leer la.
Lan lay ndeysaan.
Di naan dereetam, di njëkkante kawaram. Nga xam ne lu ci rot lu ne ko ca am denc ko foo xam ne kenn dootu ko gis.
Ah, Xaalid ibnul Walid nee na ba ma amee ca kawar ga def ko ci sama mbaxana ma, ku ma xeexal gañe la.
Wallahi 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 wallahi. Ku ma xeexal gañe la. Yëg nga ni sax Xaalid, loolu dafa demoon ba Seydina Omar, xam nga moo daan jiite xare yi ginnaaw Babacar Siddiq ak Seydina Omar.
Ndeke la.
Seydina Omar benn xare dañuy Xaalid du jiite. Bi mu ne Xaalid du jiite, jullit ñëpp triste.
Mu jiital keneen folli Xaalid. Ñu naan waaye lii ni ko Omar mën a defee. Xaalid ni mu toll ci lislaam ak jiite bu mu jiite ñam victoire, Omar folli ko. Ba mu ko follee fal keneen, ñu dem gañ a xare ba. Omar dajal leen ne xam ngeen lu tax ma def ko? Mu ne ah, mun ñëpp dañoo dem ba d'accord ci ne bu Xaalid jiitee xare bi dañuy gañe. Ma bañ nag loolu yàq suñ tawhiid. Ñu dem ba duñ gisati ne Yàllaa nuy may ndam, waaye dañuy gis ne Xaalid mi jiitee tax nuy am ndam.
Moo ñuy may ndam.
Moo tax ma daal di bàyyi Xaalid ci ginnaaw, bu ko defee keneen jiite ban xam ne Yàlla nuy may ndam. Loolu nag Xaalid nee na maa ngi ko amee woon ci kawar gu ma amoon ci watitam, def ko ci sama mbaxana ma. Kon loolu la nga cey déggee mooy kon enveloppe mu yonente bi muy mbuusum nitam kon bokkut ak dëgg-dëgg la Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam doon.
Day dem mbuusum nit ki mooy ngir mu accessible, ngir mu jàppandi ci ñun, ngir ñu mën a jariñoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Tuubaa nee na nag loola ba ko Yàlla waaj a def ci mbuusum nit di ko waaj a indi fi nit xew bihaa googa guddi an na jaatu da ko def muy guddig mucc wal falaax guddig texe bihaa rabbaahu guddig tonawu wasalaax defaru bi rek biti niqami kenn dootul mbugal kenn.
Ah. Ah. Waaw, wal fa wallaay ndeysaan. Maa handi fa añaxale.
Guddi la goo xam ni daal gaynde ak bukki dañoo doon xarit, géej gi di saf lem, dara naqareetul, àdduna jiit du fette, jaan du matte, ñëpp yëg ni guddik tey jii am na luy xew.
Dëgg la.
Waaw, mooy am na luy gane si ci jamono.
Dëgg la.
Moo tax gane dafa gane àddina daa feeñ.
Daa feeñ.
Moo tax dégg nga sëriñ bi sax am na fu muy wax ni faaxa rabbihul awali, Yàlla maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma yëkkati ba ma tiim ñëpp fii rabbihil awali. Ka ko def loolu mooy ki nga xam ne moo feeñal leerug rasulullahi ci guddik gàmmu. Nga xam ne waxul moo juddu waaye dane moo feeñal.
Dëgg la.
Loolu la ko sëriñ bi waxee.
Dëgg la.
Léegi nag foofu mooy troisième épisode bi. Kon bi Sëriñ Tuubaa jógee ci asaliya andi ko ci nuuru xasimun muy nuuriya, waaye ko ci nuuraaniya bi, dafa ñëw ci bi ko Yàlla waaj a feeñal te feeñagul.
Te feeñagul, dëgg la.
Loolu mooy ñetteel bi. Waaye ñeenteel bi nag mooy Sëriñ Tuubaa daal di ñëw ne ci bi mu dikkee ba yor forme wu nit, guddi goog yi mooy mawliduhu muhassamu.
Wallaay ndeysaan.
Maam après bi nga xam ne feeñ na ban ne mi ngi nii, feeñ na ci mbuusum nit, léegi yor na nag forme nit.
Waaw. Te foofu sax sëñ bi daa def lu garaaw, ndax bi mu feeñee kay xanaa bu doon yëfi nit da nga naan comme feeñ na naa woy forme bi.
Wallahi wallahi waaw, nan tey ah
Sëñ bi ne déet, def leen tànk balaa may woy forme bi. Bi forme bi feeñ, waxtu wi mu feeñ moo gën ci waxtu yi.
waxtu wi mu feeñ moo gën ci waxtu yi.
Moo tax bàyyi leen ma tàgg waxtu wi.
Te wax leen waxtu woowu it saa yu dikkatee ku ko dundal ku ne li nga ciy amee lu dul waxtu yi du la ko may.
Waaw. Ciy dam. Xam nga fi ne waroon naa mën a fàtte waxtu wi nag te jublu ci jëmm ji nag, waaye dañuy def leen ndànk de.
Waaw waaw wallahi
Feeñ na ci nit ki, waaye balaa may woy ci jëmm ji mu feeñee, damay woy ci waxtu wi mu feeñee rek.
waxtu wi mu feeñee.
Xanaa loolu mooy mawliduhu muazzamu tanzimuhu yan xatimu tanzimuhu bi sunnati bi hisdiyaadul minnati fa man yuxazim mawlida fala yuxaasabu gada.
Mubarakun muhtaramun xalaa sawi taqaddumi yaquduna lil jannati li muxlisin muasimi nabiyina babil huda faxtariman wa hasimi daane fi man yaasim mawlida xayril baraya ahmada badran bi xayri waxami fa kullu man anfaqa fii maalan bi xayri sarafi fa innahu kaman xadar wa yawma badri wa nasar.
Wallaay ndeysaan. Xëy fa ka shahidin shahida. Wallaay ndeysaan. Mawlidihi musarrafi wala bi qadri dirham yawma hunaynin wa sabar xayril waral mufarhami baraya fakka shahidin shahida
Daane waat fa man yaasim mawlida xayri baraya ahmada badran bi xayri waxami fala yuxaasabu qada hinda xisaabi mufhami fa kullu man qad xadara muhassiman mubassira fa innahu qad safira wala yuraaxi darara fa man taxa man hayya mubajjilan fa xabaa wa man ala sayin xara tabarrukan fa sayara wa in ala ma in xuri mawlidu xayril basari fa yakfu kada mulxami yunawiru xalba sarab min salikal wal xalba yuhidunaha baxan saqan yahtami daane ihyaaw mawlidil basir yaxmil xayaala fiihi sifaun li sudur salla ala xayri basar waxin yudiimu li basar yulaani basar.
hindal hisaabi mufhimi mawlida afdalil wara bi sukarin aw laxami bima yu diimul bushara yawma ijtimaahil humami liman lahu qad qaraa xayraati ahlil himami mawlida Sayyidil wara numu wa bil fathami fa shurbu bil mutahhiri yunawwirul qalba min zalikal mabil mujab wa in shaqa yaxtami yaxmil xiyaali wa duyur li kulli haadin yantami. Wallaay ndeysaan, dégg nga, salla ala xayril basar.
Wallahi
Xoola foofu ni mu transition bi rek ci daam.
waaw loolu la daane de Sëñ Tuubaa amul morom.
Xoola salla ala basar mooy nit ki.
Xayril basar. Waaw, ñëw na ci basar.
Léegi comme danoo woy guddi gi te def leen ndànk, dama woyegum basar, damay woy jëmm guddi gi basar feeñ.
Wallahi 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 ndax ñëw na ci basar waaye mooy xayrul basar, moo gën ci basar.
Bi mu demee ba jeexal guddi gi rek daa des salaatu nag xayril basar. Wallaay ndeysaan. Cey daam.
Wallahi amul morom.
C'est sa naissance est glorieuse.
Sëriñ Tuubaa amul morom. Wallahi loolu Yàlla dogal.
Elle est bénite et respectueuse.
Wallahi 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 ndeysaan.
Sa célébration est obligatoire pour tout élu de Dieu. Mawliduhu muazzamu mubaraka muxtaramu tanzimuhu yan xatimu.
Wallahi tax siimu foo yarati xalaa sawi taqaddum
La célébration du Gamou yan xatimu est une obligation, mais pas pour tout le monde, pour seulement ceux qui occupent une place importante auprès d'Allah.
xalaa sawi taqaddum. Wallahi
Les élus de Dieu prendront la célébration du Gamou pour une obligation.
wallahi wallahi wallahi
Sëñ Tuubaa nee na màggal Gàmmu farata la de. Ñu ne ah, mu ne du ci ñëpp nag, ñi am tomb ci Yàlla laa wax, ñoom farata lañ koy def.
ñoom farata lañ koy def. Wallahi
Daane nag Mawliduhu muazzam mubarak muxtaram tanzimuhu yan xatimu ala zawi taxaddumi.
Tansimuhu bi sunnati.
Waaye quiconque célèbre la naissance de notre prophète ou la venue de notre prophète, Yaquduna lil jannati.
Yaquduna lil jannati. Wallahi.
Loolu da koy wammat jëme ko àjjana.
Wallahi.
Waaye nag falaa yuxaasabu adaa.
Kenn du ko isaab ëllëg.
Celui-là, il ne sera pas soumis au règlement du compte demain.
Wallahi, wallahi.
Sëñ Tuubaa nee na yomal xiyaam mi nga xam bisub xisaab la, mu yomal xisaab yi, nee na la cay tax a mucc ci xisaab ga mooy di dundal gàmmu.
Wallahi. Te nee na ku ko dundal ku ne mel nga ne ku fekke Badar bara xare ko, fekke unee ni xare ko.
Wallaay ndeysaan. Waaw, ak nam mettee.
Tiyaaba wallahi ndeysaan.
Waaye Sëñ Tuubaa nee na kuy màggal gàmmu du mer. Sëñ Saal, léeg-léeg nga gis koo xam ne day mer rek.
Déedéet, ci mbég ngay sax. Waaw, mu bassiraade moo war a am.
Wallaay ndeysaan, bi maa yu diimul bushara.
Waaw, wala da ngay sax ci mbég.
Sëñ Tuubaa ne ma wax leen luy xañe stress, di xañe mer mu du dakk. Ñu ne ko am, mu ne di gàmmu.
Ci
Seetloo ku dul gàmmu day mer rek.
ndekete kon ku def dundam gi gàmm sax dootul mer, ndax Rasulullah rek lay dund.
Ci dawaamu bisir yi ngay dëkk. Daaw.
Wallahi.
Waaye fi mu toll nii boo dul gàmmu nii da ngay mer rek.
Waaw, da ngay mer rek.
Fu da ngay kaas rek.
Wallahi.
Même jullit bu fonkut gàmmu day mer rek. Sëñ Tuubaa nee na nag ma tegtal leen luy tax ba mer mu bari bi.
Ndax basi.
Léeg-léeg nit day mer ba xaru.
Wallahi.
Sëñ Saal, léeg-léeg nit day mer ba génn jikkoy jullit.
Ak ñii mer te kenn defu leen dara.
Loolu da ngay xool sëñ Saliou muy wax rek nga mer te doo xam lu la naqar yow.
Wallahi. Wallahi, wallahi.
Sëñ Tuubaa nee loolu la bu ngeen ci bëggee mucc, ñu ne am na dee leen gàmmu.
Wallahi, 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 wallahi.
Wallahi ndeysaan.
Tey nee na walaa yulaaxi daraara yow ma temaahi li moom i te doo dajeek benn lor ëllëg ba Yàlla y Siise mbindéef yi.
Dëgg la.
Yow moom da ngay daal di mucc nekk ci balaxal ma daal.
Sëñ Tuubaa nee na ku ne da ngaa bëgg sa njaboot mucc, sa kër mucc, yax min xiyaali wa duyur.
Wallahi. Ihya muridil basir. Wallahi.
Sëñ Tuubaa nee ku bëgg njaboot gu aaru réglé, nee na yaru te sàmm. Ñu ne ah balay su nu ñuy def xanaa wuti ñaan ak i kaaraange, mu ne déet, day sori, day ànd ak njaboot gi di dundal gàmm.
Wallahi. Waaw, waxtu woom feeñoon daal yow fonk ko yow.
Waaw, c'est àndal ak sa famille bépp ngay dundal gàmm gi.
Bi koy dundal rek.
Yax min xiyaali. Sëñ Tuubaa nee na loolu day ñàkk sa njaboot.
Wallahi.
Ñu ne ko njaboot gi rek, mu ne déedéet, wa duyur, kër goo am Yàlla da ciy raf kaaraange ngir dundal gàmm.
Wallahi. Waddu yoor. Wallahi. Ba pare defar xol yi fii sifaawun li sudóor.
Sëñ Tuubaa nee na kii mer rek, nee na gàmm moom day faj meram.
Wallahi. Wallahi, wallahi.
Waaye nee na kuy dundal gàmm it day mucc soxor.
Day mucc soxor.
Léegi nga gis ku soxor lool, léegi nga gis nag ku iñaan nag.
Waaw, am na de.
Yooyu ay feebari xol la.
Lool nag. Yu bon.
Nee naa la feebar yooyu Dantec du ko faj, Fann du ko faj, ndax soxorologie amul Fann, amul benn médecin soxorologue.
De amul de. Déedéet. Amul. Déedéet. Man dégguma ko.
Iñaanologie amul Dantec, amul benn médecin iñaanologue.
Dégguma ko it. Rëy noonu. Wallahi.
Waaye rëy nag, rëyologie moom amul dalal jàmm, amul benn médecin rëyologue.
Man de dégguma ko. Demu fa de. Wallahi.
Yonent bi mooy rëyologue bi.
Ngistal noonu.
Gis ngistologie nag boobu moo amul.
Waaw, loolu dégguma ko ba wallahi.
Ngistologue bi it doo ko fekk Dantec. Yonent bi nag mooy rëyologue bi nag.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Yonent bi mooy soxorologue bi.
Waaw, fiiraange lu si.
Yonent bi mooy iñaanologue bi. Nga xam ne boo amee iñaan moo lay dugal ci laboratoire am bi ñuy tuddee l'islam, daal di xotti sa xol bi, xotti dënn bi, seppi ko sànni.
Wallahi, wallahi. Wallahi, wallahi.
Sëñ Tuubaa nee na laboratoire boobu nag nee na mooy gàmmu gi.
Ak nay ak nayoo la si.
Waaw, nee na bloc opératoire boobu ñu ne mu ne mooy gàmmu gi.
Gàmm gi rek.
Nee na gàmmu gi day opérer sa xol, di génne mer yeeg siis yi.
Fii si faw ndi si dóor. Wallahi.
Fun la nee diw yokku na nga mer, fun la nee diw bég na it.
Wallahi.
Sëñ Tuubaa am na ñoo xam ne ku bég la ñuy bañ,
Maanaam mbégum diw moo leen di jural naqar.
booy bég nuy mer.
Naqaru jàmbur ci la ñuy bége.
Feebar boobu nag moo gën a garaaw corona, du moroomu tuberculose moom, yooyu yëpp du moroomam.
Waaw, moo ko wuu du moromam. Déedéet, déedéet, déedéet.
Sëñ Tuubaa nee na yooyu yëpp dundal gàmm la. Kon gis nga ne yonent bi feeñ gi mu feeñ ci jëmmi nit moo waral laqad manna Allaahu alal mu'miniina.
Isbaxasa fi rasulan.
Yàlla ne wàccoo na ak yéen bi ma feeñalee yonent bi, laa wàccoog yéen.
Wallahi, wallahi.
Koo xam ne booy dundal bisam yëpp di denc ci yow, seen mbir di yokk, ngay sax ci xéewal.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Kon loo ñàkk yaa ko teg sa bopp.
Loo ñàkk yaa ko rek sa bopp.
Sëñ bi soppi xale ba foofu
Kon foofa ñëwoon nañ fa sim bi soppiwaat nag.
cey daam.
Daane léegi nag feeñ na ba yor forme. Ma wax leen ni nag forme bi bokkut ak forme kenn.
Déedéet.
Walam yakun mutahama.
Walam yakun mukkal sama min muntamin li aadami maa saa u fi kulli zaman yadxaku bi tabassumi bayaaduhu musharrabu wa anjalun zu rasami kal barxi aw xabil xamaam kasuru jin fi zulami wa huwa xamisun azharu murattilu takallumi fi qaddihi lmuhazabi xirniinuhu zu samami wa asnabun mufallaju.
Bal faaxa kulla wan sama. Kaana yatulu kulla man. Wa kaana waasixal xatan. Wa huwa jalilun xullabu. Bi humratin wa ahdabu. Daane yaftaru fii asna ibtisaam. Wa daxkuhu yajlu salaam. Wa wajhuhu mudawwaru. Wa huwa bahiyun asmaru. Ka annama as-sahabi. Wa kaana zabtal xasabi. Kaamilu usnin adhaju. Wa askalu mubtahiju.
Wallaay ndeysaan.
Wal wàccu mahil xumami. Daane wa huwa xalxan wa xulxan.
Wa huwa akmalul wara wa zahara lan yura fii siyami.
Wal mislu xattu walan yura Walaay forme baa ngoog.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, waaye na ko ca forme ba.
Waaye xam nga man introduction sëñ bi moom transition bi. Xam nga tubaab boo koy jàng, dañ lay di def dissertation, dañ lay wax phrase de transition.
Wallahi, wallahi. Wallahi, wallahi.
Transition mooy damay wax ci kër gi.
Ci menn mbir.
Damay wax ci kër gi ba ci yàgg ma bëgg a wax ci mbedd mi.
Mbedd mi.
Dama naan bunt bi nga xam ne nag boo ko ubbee yaa nga ca mbedd ma.
Daal di jàllaale ca mbedd ma.
Daal di jàllaale ci mbedd bi. Waaye Sëñ Tuubaa fi ne bi mu woyee ci nuurun xasi ci laylatu mawlidi nabi ba ca cat la salla ala xayril bashar.
Wallahi. Xayril basar. Gis nga bi muy jeexal it walam yakun mutahama muy basar bi ngir war dugg ci mission bi, daa andi wal mislu xattu lam yura wa huwa akmal wara xalxan wa xulqan sahara, daana wal mislu lam yura walan yura fi siyami, daan li ko waral mooy ahmaduna
Waaw waaw. Waxul xan xattu lam yura fii siyami. Nga xam ne foofu beneen transition la def ci jës bi.
la andiwaat.
Sëñ saa buñ ko toppee waxtaane jës bi nag, buñ ko toppee waxtaane.
Wallahi. Kon foofa ñu ngi woon ci maanaam forme bi. Waaye Alaaji Boubacar bi mu jeexalee forme bi, ñi ngi doon topp nag toppoon nañu ci ñëwoon ngir waxtaane waat loolu.
Waaw.
Yéen ñi ngi doon topp ci gës bi dañu leen di rappeler nin jaare woon ci gës bi.
Léegi résumé la rek.
Résumé la buntu bu ne nañ ko waxtaanee woon taxawoon ca, ndax lii buntu bu ne dañ cee defoon émission spéciale.
Wallaahi. Ma nga ca waaw, buntu bu ne nag defoon nañ ci émission nag.
Waaw, waaye dañoo war a continuer gës bi.
Waaye résumé bi rek daan neex.
Waaw, wallaay sin bee neex.
Sëñ benn demee c'est ku Yàlla tawféexal nag ngay jàng xasida santal.
Waaw, sin bee neex. Waaw, war ngaa sant.
Ndax lii tawféexu Yàlla.
Waaw, ba wax na ko tawfeex la.
Fi mu ne lii xasida gi da nga koy téye rek.
Wallahi wallahi Yàlla fay yonent bi bég, yonent bi bég.
Fi ne boo ko bindaatee am ndam, Yàlla fay la. Soo ko mënta bind nga koy jàng. Yonent bi di bëgg, Yàlla di la fay.
Wallahi wallahi.
Soo ko mënta jàng, yow dee ko ubbi di xool.
Yonent bi bég, Yàlla di la fay.
Soo mënul ubbi di xool sax, yow tëjal teel ak kolañ di teg fu baax ñi koy jàngaleen di teral.
Wallahi di fonk. So
Loolu nag maa ngi lay yëgal ni ci xasida Sëñ Tuubaa dong la.
ah, loolu nag gisuma ko faneen man.
Fi mu toll nii laxdar yi dong laa lay jox. Kaang moo jël bu tëree Alxuraan laxdar yi la cay teg. Waaye ndax mës ngaa gis ku xëy naan la tey fi mu ne damaa tàng jër, juróom-ñaari laxdar yi laa xëy jàng ba fi mu ne kenn at na ma doo ko dégg.
Waaw, ba fi ne kenn attanu ma. Dégg duma ko, dégg ma ko.
Ndax laxdar yi fi mu toll nii balaa mu lay jëriñ, jàng gi dong liir ko du la tax a jëriñ, jàng ko mokkal ko du la tax a jëriñ.
Déedéet déedéet.
Xam lay tax a jëriñ? Jàng ko mokkal ko xam li ci borom laxdar yi wax di ko jëfe, Yàlla nangul la nga jëriñ.
Di ko jëfe nga jariñoo.
Waaye fi ne jës bu ubbil xool lii du jës bu xay su xori at xay su kutibat aw xori at aw nusira ilayha, noo ko def Yàlla jëriñ la.
Aw nusira ilayha abadan. Loolu li ko andi mooy lim ne waccal xuruuf yi fawqa kulli xamali saluha yaa man li yaquudu amali.
Wallaay ndeysaan. Wa ak waaw.
Yàlla dafa def sama araf yi moo kawe fa Yàlla jëpp jëf ju baax ju mën a doon.
Aha. Wallaay ndeysaan.
Jëf ju baax joo mën a jëf pour Yàlla fay la.
Ah.
Sëñ Tuubaa nee na nga waxoon sama wenn araf ko gënal.
Fi ne da ngay xëy doo xam luy mat la bu Fawzeyni, doo xam lu muy firi, nga xëy di jàng mat la bu Fawzeyni, Yàlla di la fay.
Wallahi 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 wallahi. Ah, ndax day ay leer nag, day ay leer la.
Wallaay ndeysaan. Ay leer la. Waaw.
Ah, nuuran saatixaan, am nuuran saatixan malaa.
Mala
Ah, xam di wasuko mu ngi ci xam di ci rabbi bi ma yasraxo bi bayit bi day fàttali mu tax nuuran saatixan wa sadri al yawma nuuran saatixan malaa.
hamdi aha aha. Nuuran saatixan aha rahmaanu hibli jamihil xalqi
Xalqi rahmata man yuxni an sari man qur'anuhu qaraa an kulli mafsadatin wa tarhamil xalqa yaa man jaddahum bara yaa malik wala àggut foofu.
man quran xut ummatal Mustafa wal tarxamil xalqa wala yaa malikal mulk. Dégg la ndax boo nee rabbi bi may sarul aha wa sadril yawma nuuran saatixan mala
Hamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri al yawma nuuran saatixan malaa. Hamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri al yawma nuuran saatixan malaa.
saatixan mala muhammadun salawatullahi fii abadi.
Wallahi, ndax moom day ay leer. Leer nag boo ko dee buñ la ko dee sutti, boo xamul ne leer yi mu lay leeral.
Waaw, dalay leeral, dalay leeral.
Ah, boo ca duggee it mu leer. Looloo tax gis nga nag bi mu woyee forme bi ci la daan leen nag daan ne Sëñ Tuubaa moo day war ni muy taftalee mbir.
Wallaay ndeysaan.
Daan ne nag li tax nag Yàlla jële ko ca azaliya jaarale ko ci principe andi ko ci guddig àddina fii monde temps ak espace jox ko forme, nee na du asaar. Yàlla du defantu, du def nii rek ngir def. Nee na loolu daa am lu mu bëgg a def.
Dëgg la. Waaw, sama waaja ndeysaan daana ma ko wax.
Ñu ne ko lu mu bëgg a def, mu ni parce que dafay am mission. Moo tax mu jox ko forme nit ngir mu ñëw def fi mission bi. Mission bi nag mooy indi yërmande suñu borom.
Loolu dong ko fi indi.
Loolu dong ko fi indi.
Loolu xanaa moo war a wa ma arsalnaka lil alamin
Ila rahmatan lil alamin. Loolu indi ahmaduna rahmatuna mahmuduna farhatuna inni uqaatibul jamil musalliman alal wasul salli alal mudassiri maahil firal mutahari.
hamiduna ni'matuna wal juudu musri diyami musalliyan ala rasul bi hisbihi fi kalimi xayril waral mubashiri wa alihi wa sallami.
Tàmbali woon na nag way mission bi ci diggante ahmaduna rahmatuna hamiduna nihmatuna.
Mooy mission bi nga xam ni boobu sëñ bi sax daa annoncé waale plan.
Voilà,
Ndax sëñ Tuubaa lu yéeme la def.
kenn du Sëñ Tuubaa.
Ndax xam nga foofu mbir la bi sëñ bi defee transition ci ahmaduna rahmatuna, fi mu ne tur yi mu ko woowee yëpp ay turu mission la.
Turi mission la.
Ahmaduna Ahmadu rahmatuna hamiduna nihmaduna mahmuduna farhatuna wal juudu musir diyami.
Muy mission, muy mission, muy mission, muy mission, muy mission, muy mission. Wallahi.
Léegi bi mu paree ci la annoncé nag mission bii dama koy utal plan bu ma koy woyee.
Bu ma koy waye.
Xool ni mu introduire durée mission bi rek. Daa ne inni oqaa tibul jamil, damay xaatabanteeg Yàlla ak yonent bi ci ban wet?
Tibul jamil.
Mu ne ci wetu jamaal ji, ndax moo indi mission mooy wet gu lewet gi, mooy gim indee basiran.
Ndax mu indi mission bi. Wallahi wallahi.
Yaa ngi dégg? Léegi noo koy defee? Mu ne musalliyam, dama koy def ci ay salaatu.
Musalliyan.
Musalliyan.
Ala rasul.
Ala rasul, ci ki ñu yónni. Ba léegi mission bi lay wax.
Dama julli ci moom nag di ci jàngale mission.
Di ci jàngale mission bi. Musalliyan.
Alal wasul.
Ala rasul, waaye musalliman alal wusul.
Bi hisbihi fi kalimi.
Bi hisbihi fi kalimi. Al wusul mooy ki nga yegg ci moom. Ki nga xamante ni mooy lépp moom. Al wusul fii kallimi. Nee na nag ni ma koy defee nag mooy fii kallimi dama koy def ci way yi. Ca la tàmbalee nag salli ala mudassir.
Nga xam ni salli ala mudassir lañ njëkk a waxtaane ci mission bi. Xayri waral mubassari mayil fra mutaxari waali wasallimi. Muy keroog ba mu sàngoo bëccëg.
Waaw.
Suñu borom na ko dindil sàngu bi tawaaj, ndax yaa war a defar addina. Foofa lañ teggee woon sunu baaraam.
Sunu baaraam.
Tey jii ñi ngi waroon a tàmbalee nag ci mission bi ngir wéyal gis bi.
Waaw.
Salli alal musammili.
Salli alal muzammili.
Jaalit du jal mu amali.
Xaamin na daal lil murmili.
Wa sahbihi wa sallimi.
Wa sahbihi wa sallim.
Foofu ñu waroon a tàmbalee nag, Alaaji Boubacar.
Waaw.
Fii la waxtu wi di jeexe.
Kon waxtu wi ci résumé bi rek la yem.
Ci résumé bi la yem.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag téléspectateurs yi, nanu xam ne gës bu bi dellu si na.
Dëgg la.
Salli xalal musammili boobu muy mission bi yonente bi, ci wet googu la Sëriñ Tuubaa toll, mooy juróom benneelu épisode bi. Kon sunu émission bii di ñëw, na ko ñëpp waajal ànd ak nun ci salli xalal musammili.
Jaali du jal mu am.
Xaamina daal lil murmili.
Wa sahbihi wa sallim.
Ñu nag yéen ba ca wa an yaqu dalil nabi.
Fi abadin min nox bi.
Salaama yel muxarribi.
Bilantiha.
Wal maxtami. Yàlla nañ ci yegg ak jàmm.
Amiin yaa
ci ndimbalu sunu borom a kàttanam. Kon nag ak si nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi.
Wallaay ndeysaan Sëriñ.
Alaaj Boubacar, ñoo ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf ci taxawaay bi.
Ci waxtaan wu am solo wi nga andeeti.
Wallaay Samb, am na Wallaahi wallaahi.
Résumé bi rek suñu xol seddaat na ci. Waaye suñu xol yeesaat na ci Sëriñ Tuubaa.
Cey daam.
Yeesaat na ci gis bu.
Cey daam.
Waaw, yàlla moom daal daam, yàlla moom daal daam, yàlla nañu doolee dimbali rek ci jëmmam.
Wallaay wallaay Ndeysaan, wallaay wallaay.
Waaw, yàlla nañu doolee dimbali ci boppam, dimbali nu ci xasiidaan bi.
Cey Ahmadou.
Waaw, cey Ahmadou, waaw, loolu rek foofu rek nga mën a wax cey Ahmadou.
Tawfeexu yàlla la.
Moo tax daal nan teggee foofu suñu baaraam rek.
Wa axiru dahwaana.
An alhamdulillahi rabbil alamin.
Wasalaamu aleykum wa barakaatu.
wa rahmatullahi taala Wa barakaatu.
Di télé bu bees bu andi ay émission yu bees tàq, ngeen bëgg am ay xibaar yu wóor ci dar-dar gi, daw leen gaaw télécharger suñu application bi ci App Store wala Play Store, ngeen daal di ko am ngir bañ a uute benn xibaar. Application bii di Leral TV yomb na te gaaw na, ngeen am ay xibaar yu wóor, mën a xam lépp lu xew ci réew mi ak ci.